Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 5 fan ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru novembre ci atum 2001. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu nangul, yow yaay aji dégg ji tey aji xam ji. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Xadiisu bis bi, Yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Kiy sàkku xam-xam, biir yépp a koy sàkku njëggal, ba ci jën yi nekk ci biir géej. Xadis bi Ibnu Abdul Bar moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, wa inna taalibal ilmi yastaxfiru lahu kullu shayin xatta alxiitaani fi lbaxri. Axrajahu Ibnu Abdul Bar. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 49 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 17 simili, timis 6 waxtu wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 4 simili, di so 6 waxtu wu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.